Dal leen ak jàmm. Bouba Ndour démb nag daal dina yëkkati ay kàddu gannaaw ba nga xamee ne nag amal nañ tirage au sort bi doon dox ci candidat yi. Moom Bouba Ndour nag muy xamle que ne nag am na ay candidat yoo xam ne maanaam dañuy calculer, waaye xam nañu ne mënuñu am dara. Nañu waxante dëgg nag, Sénégal maanaam ni ñu toll, dëkk boo xam ne motoo sax 20 millions d'habitants, 200 personnes dem jëli fiis, loolu nag moom dafa ëpp si, dafa ëpp daal. Te fii nag képp koo xam ne wéet nga, xam nga sa bopp. Moom Bouba Ndour yëkkati kàddu yu ni mel te xam ne am na suñu bari ñoo xam ne dañuy naxante rek, waaye xam nañ mënuñu am dara si les élections. Te nag xam nañ fi ñu jëm, mooy que ne nag bu affaire yi demee ay deuxième tour wala genre yooyu noonu, ñu daal di dem ñi féete ji fële nga xam ne nag moo di si nguur gi, voilà, seen intérêt képp moo leen tax a jóg. Moom boobu Bouba Ndour muy xam ne que ne nag bu fekkee da nga ne yow da nga li fi nekk baaxul, nga bëgg a samp, nga bëgg a nekk candidat, ngir Yàlla demal si opposition bi nga far ak ñoom, ndax kat yéen a bokk ay bëgg-bëgg, doole leen. Waaye de yow bëggoon mënoo ne nag li fi nekk baaxul bu bare te doo ŋàññi nguur gi tamit. Loolu tamit kenn mënu koo comprendre. Nekk ay kàddu vérité yoo xam ne kii di Bouba Ndour daal dina koy yëkkati jàkkaarloo, nekk kàddu yoo xam ne nag kenn mënu koo weddi, dëgg ju wér la, ndax kat gis nañ fi ay candidat yoo xam ne wóor nañu ne, leer nañu ne mënuñoo am dara si yile élection, mais nag dañuy déposé rek ngir déposé, waaye xam nañu bu baax que ne nag élection présidentielle yi moom nekkuñu si benn yoon favori. Koo xam ne yow 100 personnes boo génnoon xamuñu la, mënoo am dara si yile élection. Nañu waxante dëgg te bàyyi naxante bi. Nekk kàddu yi kii nga xam ne moo di Bouba Ndour